Ginnaaw bu mu ubbee li nga xamante ni mooy C'est le bon TV, sénégalais yi daal di ko ci gunge lool, mu dellu si waat andi C'est le bon cak-cak ak C'est le bon sécurité. Kona mbokkum ndeyu réew, l'activiste borom booy maye mayal ku la neex, waaye boo bëggee dégg-dëgg jox ma nopp. Kona andi waat na lu bees tax nu mu tudd C'est le bon chifa. C'est le bon chifa, médecine traditionnelle 100% bio. Faiblesse sexuelle bi lëmb réew mi, yor nañ ci garab yu efficace. Garab yi soo ko naanee, boo nee bee madame danaan bee, nga ne ko a, mu ni la a, ndax suñu garab yii faiblesse sexuelle moo ci mën. Am nañ garab yoo xamante ni dafay yokk sa awra te du am benn effet secondaire. Am nañ ay garab yi nga xamante ni moo gaaw ci ndoxum siti, wàllu ballottement. Am nañ ay saabu yi nga xamante ni boo ko sangoowee dafa lay may bayre. Am nañ ay sunguf yoo xamante ni bépp cat bu nekk ci yow da koy raxas ba mu set. C'est le bon sifa. Dañuy faj wàllu asthme, traitement baa ngi fi. Am nañ ay pommade yoo xamante ni dafay maye yaram ci diir bu gàtt. Bàyyiwuñu dara, bépp xeetu AVC boo ñëwee seet suñu ñu daal di lay defal traitement bu mucc ay. Da nga am jafe-jafe wax, sa kàddu leerul, sa gis-gis leerul. Liggéey bi nag Kona def ci ànd ak ñi seen xam-xam màcc lool ci liñ fi lim. Suñu boutique bi, garab yi ci nekk set na, sell na, xam-xamu arxuraan la. Boo ci bëggee am lu la leer, da ngay woote ci 78 622 28 93 wala 76 143 97 31. Suñu adresse mi ngi fii ci département bu Kër Massar, cité Apix, en phase foyer des jeunes. C'est le bon Chifa, seen wér-gu-yaram mooy suñu soxla.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Ñuy nuyu ñëpp, di nuyu diaspora bi, di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp te di baale àq ñëpp si Tabaski gi nga xam ne moom si lañ jógee. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekk ko ay déwéni déwén déwén, te buñ ko fekkee Yàlla def dara ci poos yi te defal ñu jàmm, daf ñu tal, dafa ñu tal, dafa ñëpp ñëpp. Képp koo xamante ne yaa ngi ci tëdd ci loolu hôpital yi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom fëgg sa bopp ba nga génn ci jàmm. Ñi nga xam dañoo nekk ci kaso bi te erreur dugal leen fa, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom taxaw leen bañ génn ba mën a dellu seen i njaboot wala bokk seen i famille. Ñu ngi siyaar ñëpp di waaw di ko ni koy waxee rek, di nuyu ki nga xamante ne tey ji moo di waa C'est le bon TV, du nuyu staff yëpp, di ci jiital Kona mi nga xam ne mooy mbokkum réew mi, di borom télé bi. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Tey nag ñu ngi si fii ci xam ne moo di Malika Plage, ànd fekk am si émission bi nga xam ne moom la ñuy def saa su ne rek, di ko ànd ak mbokk yi sénégalais yëpp, muy émission suñu biir. Émission suñu biir nag, bu ñu ko dee wax mooy ñu ñëpp sénégalais yi, moom moo nekk diaspora, boo nekk si biir yëpp yaa ngi suñu biir ndax sénégalais nga. Émission suñu biir nag tey fii la nañ koy amalee, fi nga xam ne moo di plage bu Malika Plage. Fa la ñuy amalee li nga xam ne mooy émission bi. Émission bi nag tey nag am ñaari thèmes yoo xam ne tey war nañ ko fi waxtaanee. Thème bi ci jiitu dañ koy waxtaanee maanaam mooy sëy. Ba pare kenn nga waxaloon, nga waxtaanale woon, mais da ngay ñëw ñu ne la da ngay sëy ba sëyaale xar yi ginaar yi, maanaam kër gi yëpp ngay sëyaale, ba nekk ku nekk Kaffrine ba fukkee tum xaw ma kooku si sëy bi la bokk, maanaam ba Koungheul kooku day sëy, da nga koy sëyaaleel. Yow mi xam benn nit lañ la takk te benn wargar lañ la jox, ñoo ñëpp da nga leen di sëyaaleel. Ñuy waxaat li nga xamante ne tey ji moo di mari amitié, ñi naan ko amitié, ñi naan ko maanaam relation boo xam ne am validé wuñ ko, maanaam mën naa ànd ak yow, mais suñuy ànd maa yow, sama ànd ak yow xaritoo lay doon, mais xaritoo boo xam ne dañ ci waxtaan, mën na waxtaan ba xóot ba yegg benn niveau bi, mala sax ñu seq leneen. Mais yow boo ma gisee ma taxaw keneen di wax ak keneen, sama yoon newul ci yow, sa yoon newul ci man. Loolu nag ñu ne mu ngi commencé am ci réew mi te ba commencé mu ngi commencé bari, maanaam genre manœuvre la rek, journée ngay liggéey boo paree wàcce wàcc nga, buñ dajee fee sama yoon newul, manœuvre nga ma jëloon wàcc naa. Mën naa ko jàppee ne loolu jigéen ñi ngi koy dund fii ak góor ñi fi nga xam ne mooy ci réew mi nga xam ne Sénégal. Mais nag balaa ñuy def dara dañuy jox kenn ki rek mu nuyoo, bu nuyoo daanaka nuyul na ñëpp. Bu ko defee ku si ne rek boo tàmbalee rek bu la neex ma nga tàmbalee nuyu waale foofu. Ñu nuyu sëñ bi, na nga def, ba yaa ngi si jàmm?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Naka journée bi?
Waaw, ñu ngi nii rek.
Tey thème bi am na doole de.
Waaw, thème bi moom fi mu laal moo bëri, fi mu laal moo gratté. Actuellement moom la ñuy dund, ah dafa nag li ñuy dund nii suñu jamono ji, donc sawar naa ci trop pour wax ci quoi. Pour joxe ci sama xalaat, joxe sama avis comme ñëpp. Di leen gërëm tamit ah. Parce que émission bi tamit day tax muy yee suñu morom jeunesse bi yëpp yëpp yëpp. Waaw, dina am ñi nga xam ne xamuñu woon, jëlee ci li nga xamante ne dañ leen jëriñal ëllëg. Ci wàllum relation, wàllum sëy ak lépp. Parce que am nañ ñu xamul. Riir la ñuy dégg rek ne voilà lii laay def, man tam loolu laay gëm. Te fekk xamuñu le fond des choses, waaw.
Léegi dañuy dem directement rek nga commencé, bu ko defee xam nga day commencé muy daanaka heure bi muy daf ñoo xaw a kii.
Waaw.
Bu ko defee bu ñu commencé rek yow mën nga wax, après ñu jox keneen benn ku jigéen mu wax nuyoo moom it waxaale. Ñu continuer thème bi quoi, maanaam ku ñu jox rek mën nga wax ci thème, mën nga nuyoo rek duggaale si kii bi. Léegi li ñuy njëkkee mooy que mariage bi nga xam ne kii bi, relation bi nga xamante ne validé wuñ ko. Day mel ne relation te du relation, maanaam ay genre amitié yu ànd la. Mais dañuy mel ne bu seen waxtaan day boo ko dee déglu day xóot ba mel ne ñaañ ñi dañuy dund, li nga xale di waxee dund, wala boog dañuy génn te génnuñu.
Boo ma fekkoon may wax ak ku góor wala mu toog ku góor, yow soo newu si. Ma ne boo ma fekkoon mu nekk ku jigéen moo wax soo new, dama koy gérer, mu gérer wu ma ko. Mais buñ dajee maa ngi yow wala ñu war a waxtaan, mën nañoo seq lu nekk, buñ paree ku ne kuy dem dem. Léegi yow loolu nan nga ko gisee si société bi actuellement ak dëkk bi nga xam ne tey ñu naan 95% musulman la, ñu bëgg koo maanaam mu nekk léegi si biir Sénégal, yan gàllankoor la mën a indi ak ñu koy def?
Waaw, loolu moom la dafa nekk loo xam te lu xóot la tamit ah. Parce que dañ koy dund, réalité la. Waaw, dañ koy dund actuellement parce que avant tubaab bi ñoo ko doon dund. Ñoo ko doon dund.
Importé la, importé la.
Voilà, te dañ ko tuddee woon benn tour bi nga xam moom la ñuy wax sex friend. Waaw, mooy diggante boo xam ne officiel wul quoi. Daje nañ tey, gisee nañu, waxtaan nañu affaire yi, après ñu dem sekk lu ñuy war a sekk, après ku nekk dem yoonam. Du am engagement, du loo xam ne day officiel aussi. Donc loolu nekk na li nga xam te tey fi tey bëri na ñu koy dund te xamuñu ni que day yàq seen valeur. Surtout si côté jigéen. Góor moom d'accord, mën na ko dund nice, mën na ko dund daal liggéey parce que moom du am luy feeñ ci moom quoi. La plupart du temps du am luy feeñ ci moom parce que moom mooy góor. Jigéen ki inconvénient yëpp ci moom la ëppee parce que li yàq deru jigéen aussi dafa yomb. C'est très facile di jigéen li yàq deram ñëw ne, mais mu nekk jigéen koo xam bu fekk xamul dara, gëmul dara tamit. Da ci dugg, góor ki tam di ci bànneexu nice. Waaw, parce que arrangé na góor ñu bëri loolu ñu boy di dund, arrangé na góor ñu bëri, mais tamit di ñaan jigéen ñi rek ñu xam ni loolu nekkul li gën, du la gën quoi, parce que tamit nga nekk fi naan da ngay wasaare sa bopp ci koo xam te ne tey nee nga yow xarit ngeen. Ba pare ngeen di dund lu weesu lu xarit di dund ak moromam. Tu vois, léegi man moom damay yeme foofu noonu le temps que gars yi joxe ci samit seen xalaat, ñu xool nuñ ci mën a xóote xóotee la rek.
Léegi joxal ma soxna si, comme nee bëri ñoom maanaam bénéfice la si ñoom, pertement la si yéen, est-ce que loolu kii na?
Ah, pertement la kay moom.
Si yéen ah.
Xale góor dañoo tëddee ba sa ndox yaram bi jeex, ñu sànni la dem ci keneen.
Lan jeex?
Sa ndox yaram bi.
Léegi ñu def na lan?
Ñu sànni la dem takk keneen.
Ah.
Waaw.
Mais est-ce que nekkul looloo waral sax léegi jigéen ñi def génn relation boobu noonu, parce que dañuy gëmloo yow la, te boobu moment bu ñuy gëmloo yow dañuy menee boru.
Waaw.
Mais léegi dem nañ ba jël nañ leen, embauché nañ leen, ñu gis keneen, fekk yow ah boobu fekk yow daanaka viré nañ la.
Waaw.
Ñu di xalab la foofu, est-ce que boobu contrat boobu du leen arrangé yéen?
Non, duñu arrangé.
Ah.
Si ñu xamul àdduna lay arrangé, mais ku xam àdduna du la arrangé. Parce que jigéen moom déjà lenn rek nga am muy sa dignité. Soo ko ñàkkee ñàkk nga lépp, même mu la doon may 50 millions sax ñàkk nga ko. Jigéen da ngay diñ xam sa valeur, xam yaay kan.
Moo gën daal.
Moo gën, loolu mooy suñu avantage sax, moo gën si ñun.
Mais góor ñi la arrangé.
Ah, góor ñi la arrangé parce que góor ñi dara du yàq si ñoom, jigéen mooy ëmb, góor du ëmb.
Kon joxal ma sa waay.
Ah, ayca bismillah. Waaw, bon, comme ni ñu ko waxee rek, c'est que ma jamono ji, bon, thème bi dafa am importance. Parce que liñ ci wax dafa nekk réalité. Maanaam te xel la, man mën nga ko tudd te xel. Muy ci ku góor ki, muy ku jigéen ki. Parce que si relation boo xam ni fi muy démarré ci amitié, xaritoo. Dañu aborder la, duñ ñëw sax bon attaquer la directement, dañ ñëw nekk yow xarit nii, am sa numéro. Numéro bi rek lañ soxla. Numéro bu ko amee nag, bon, face to face bi garaawul. Live bi la doon après fa la danger bi nekkee, parce que balaa waxtaan mën a am mu nekk à distance ci téléphone WhatsApp bi. Nga envoyé message, am loo ko du envoyé, xool ban façon nit la. Am loo xam bu dee ko am fula la, boo ko envoyé rek dootoo ko dégg. Mais am na xam boo ko répondre mu ne non, jàpp naa ko. C'est que maanaam erreur bi foofu la commencé, maanaam ci réseaux sociaux yi moo yàq jamono ji léegi. Léegi diggante boo xam ni dañuy xamante nii aw jël seen numéro ba, mais bu ñu tëddee commencé waxtaan tuuti, ci leen dem ba ku góor ki am audace di àgg ku jigéen ki fenn ki. Parce que ku jigéen ki moo ko ko may. Dina dem ba amante foo xam ne ay message yoo xam ne stick yoo xam ne ko envoyé te dara du fa xew ah. Da ngay gis koo xam ne day nekk ak nit dund ba bay dund ak moom te doo dégg mukk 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 baatu dama la nopp. Ci commencement doo ko dégg. Ci ay message waxtaan lañuy dem aborder nii ba nekk ba mu nekk sa gel.
Mu laal ay kër.
Waaw, parce que non, foo la demee. Parce que boo defar benn affaire comme nga statut par exemple, mu laala la benn bisou. Nga xool ko, yow it nga ne ko encore bisou.
Ah, c'est
Parce que cela veut dire que foofu lien bi. Ah non, li kii xam na li may wax.
Waaw.
Xam na, non, xam na li may wax, non, lien bi dugg na.
Eh, yàgg na.
Parce que statut bu amee rek, doo def ok. Da ngay laal benn cœur wala pour tester. Parce que cœur boo ko utiliser rek. Le mot cœur li mu utilisé li mu dafa garaaw.
Mooy xol la. Kër bu xonk cur.
Dafa am boo xam ne cœur la, am boo xam ne bisou la, am ñetti fóon.
Ñett ñetti.
Fóon stick boo xam ne bu defee ñetti fóon lay nekk. Boo ko lancé rek, mooy mu lancé la benn fóon bi, cela veut dire que foofu lien bi boo dugg na.
Dugg na, waaw.
Waxtaan nañ ba jubóo. Foofu nag déjà di nga am courage yu.
Mën a commencé dugg si, waaw.
Alors ça va, ndaka sa journée, nangam nangam. Te nag ku góor ki doo dégg mukk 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 mu ne ko jigéen ki Sa copain am nga far, du ci wax, da koy tege à côté. Moom li ko intéressé rek. Ku jigéen ki moom it day éviter waa ji du ko ci détail boobu, moom it li ko intéressé rek. Loolu moo waral ne dëkk bi fi mu ne nii maanaam dañuy tegante dil. Waaw, pour l'instant bàyyi ma téye foofu ba ci kanam.
Waaw, jox sa waay. Ah, dëkk bi jaxasoo na de, Yàlla bu ma teg dil man.
Man li ma ciy wax mooy maanaam mode de vie bu nga xam ne c'est pratique quoi. Waaw, parce que man, pour man sax dama naan ñun góor ñi la gën a arrangé. Waaw, ñun góor ñi la gën a arrangé parce que da ngay ñëw yow gel bi, comme ni ko saa waxee, t'as pas besoin de lui demander certaines informations. Da ngay ñëw laaj numéro am rek nga soxla.
Micro.
Waaw, boo xasee ba am numéro am. Voilà, après le reste message yi ñoo koy àggali. Voilà, comme ni ko waxee saa yi waxee, maanaam réseaux sociaux yi ñoo facilité affaire yi. Waaw, man su ma amee sa numéro ba ñu commencé waxtaan WhatsApp rek, déjà porte yi ubbeeku na. Waaw, j'ai pas besoin de te draguer. Waaw, am na góor yu bëri nu nga xam ne tey loolu la ñuy dund. Waaw, duñ la draguer, dañuy ñëw, c'est-à-dire genre comme si dañuy xaritoo ak yow. Waaw, mais xaritoo bi maanaam li ñu naan maanaam góor am na benn heure booy waxtaan ak moom rek. Maanaam yaa ngi ciy danger. Waaw, mën ngeen waxtaan ba tarxiis. Waaw, dugg fu nga xam ne maanaam comme si da ngeen di waxtaan maanaam comme ñaar ñu nekk en couple. Waaw, loolu nag bon, comme ni ma ko waxee sànq, nee naa ñun góor ñi la arrangé. Waaw, parce que loolu amoo ci benn engagement. Waaw, duñ la laaj benn explication. Bu fekkee gel bi nga ko séqal moom amul droit ma par exemple mu woo la téléphone.
Surtout marié yi.
Voilà, exactement, mu woo la téléphone. Maanaam nga yéex a tontu yow, après tu n'as aucune explication à lui donner. Parce que amul benn pacte bu nekk seen diggante. Comprendre nga, doxaanoo ko, dragué woo ko, waxoo ko da nga kaa bëgg. Waaw, numéro am nga jël, après ngeen commencé waxtaan ba waxtaan bi si la tarxis ba ngeen àgg foofu noonu. Waaw, maanaam yow yaa ngi am li nga bëgg. Waaw, parce que mën ngeen dem sax ba maanaam ngeen di séq yenn yi. Sori. Comprendre nga? Ba nga koy tëddee quoi. Waaw, ngeen baal ma ci wax bi. Nga koy tëddee. Di dund comme maanaam ñaan ñuy génn quoi. Wala ñaan ñuy sëy. Comprendre nga? Waaw, mais après yow maanaam doo ci am benn engagement, benn pression du ci am.
Parce que gérer woo ko.
Exactement.
Gérer mooy da ngaa jël dara de téye ko ne yaa ko gérer.
Merci beaucoup. Mosoo koo draguer de manière officielle. Amoo ci benn responsabilité. Waaw, mais ñun bu ñu waxee suñ société, ñun suñ société, ce qui est normal mooy maanaam jigéen boo ko bëggee, da ngay ñëw nga draguer ko, ne ko soxna si man dama laa bëgg, affaire yooyu noonu ngeen xool. Maanaam bu fekkee yéen ñaar seen humeur c'est compatible, ngeen dund li ngeen di dund. Léegi bu ngeen demee ba commencé dund nag, saa yi ku nekk dafa respecté sa morom. Waaw, waroo amoo droit di dem di tox ak beneen jigéen wala ngay message, ngay waxtaan ak beneen jigéen. Si moom nga war a concentré wu parce que moom nga dragué.
Ndax boobu instant doxaan validé la.
Voilà, loolu mooy maanaam loolu mooy lu normal. Waaw.
Bu nga nekkee si couple tam, bu la neex mën nga dem wax beneen jigéen.
Non, amoo droit loolu. Déedéet, nan ngay nekkee ak jigéen maanaam ngeen di ah taxoo ko, mais da nga am ay engagement ci moom. Waaw, ay responsabilité ci moom. Waaw, parce que yow yaa ñëw dragué ko ne da nga kaa bëgg. Waaw, yow kenn forcé wu la nga dragué ko de. Waaw, yow yaa ñëw gis ko, bëgg ko, maanaam dragué ko, parce que avant ngay ñëw ci moom romb nga ay xale yu jigéen yu bari. Comprendre nga? Romb nga ay xale yu jigéen yu bari, nga ñëw ba ci moom ne ko moom nga bëgg. Waaw, te maanaam jigéen boo ñëwee boo ko ne da nga ko bëgg, saa yi amatoo droit, déglu ma rek, amatoo droit maanaam.
Mais loolu
fooy ay sentiment am, comprendre nga?
Mais nga baal ma, mais comme boo gérer jigéen rek amatoo droit gérer boobu. Est-ce que yéen da kaa waxoon ni yow dama lay gérer rek ca ci yow rek laay yem? Bu fekkoon loolu jotoon nga ko dugal, doo am droit, mais fekk jotoon nga ko dugal.
Loolu bu fekkee Loolu bu fekkee maanaam da nga ko takk la, comprendre nga?
est-ce que moom benn am na benn far moom?
Parce que ñun suñu diine par exemple mën nañu may nañu ba quatre femmes, comprendre nga? Ba ñeenti jabar. Boo takkee nag, saa yi moom amatul droit di la contrôler parce que takk nga, def nga maanaam li war ci moom. Teral nga ko quoi, comprendre nga? Waaw, mais yow takkoo ko, saa yi doxaan rek nga nekk ba pare naan da ngay dem di draguer, di xool feneen. Saa yi moom ku jigéen ki boo amee fula da la fa naan ñukk dem xooli keneen.
Waaw, baax na. Yow maa ngi ñëw si yow, dégg nga, parce que yéen jigéen ñi.
Non.
Comme ça yi maanaam instant yi doxaanu journalier la daal, da ngay ñëw ñu pointé la nga liggéey wàcc. Seen na aussi maanaam validé kii woo ko, signé ko contrat quoi, yéen ñaar. Waaw.
Man moom lu ma gis moom, loolu moom dara nekku si.
Ah, boobu baax na.
Ah, dara neew si de, loolu dara Moo gën a yomb bee, comme que jamono day dox, ñuy dox ànd ak moom, loolu mondialisation nañ wax.
Moo gën a yomb bee de.
Dëkk bi de, waaw. Non, amul sa rakk wala du sa rakk, loolu dara neew si, amitié la, amitié la rek.
Nga ne?
Juste amitié la rek.
Loo gis ci àdduna, boo koy testé, testé ko sa famille wala ci sa bopp.
De.
Journalier, maanaam ñu journalier xale jigéen ñi.
Man waxuma côté wu journalier bi, waxuma côté journalier bi, ndax kenn bëggul ñuy journalier wu sax. Moo boobu sax moo njëkk a banal, journalier wu sax.
Mais attends, journalier la ñuy wax. Yow nga ne journalier bi.
Waaw.
Baax na ndax moo gën ci yéen.
Waaw.
Yéen góor ñi.
Waaw.
Mais comme ki nga xamante ne ci moom ngay journalier wu, nee na nga war nga xool ko fi ngay journalier wu, ndax bu nekkoon ci yow la.
Waaw, fu nekkoon ci yow la. Mais loolu tamit.
Ah, xaaral mu yeggal, yeggal.
Mais tamit neewul dañ siy bénéficier wu, nekkul ñëpp ñoo siy bénéficier wu.
Bu ko may dara, waaw.
Ndaxte am na ñoo xam ne mën nañoo nekk ak yow amitié. Mais Non, ay expliqué yooyu noonu du dara, ay envoyé nde kii du dara, non.
waaw. Mais nag daf leen naan.
Ñun moom wax dëgg Yàlla arrangé nañu.
Non, daf leen naan journalier fekkee fay bi baax na, mais kii liggéey gi da koy arrangé xanaa.
Arrangé ñun moom, man moom, ñun moom arrangé nañ moom, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Bu ñu waxee en toute honnêteté, bu ñu waxante dëgg rek, comprendre nga, ñun ñëpp loolu daf ñu arrangé, waaw, parce que da ngay ñëw.
Ngeen égoïste ba.
Non, dama expliquer rek, dama expliquer, maanaam dama lay wax maanaam li nga xam ne ñun suñu bakkan loolu la bëgg. Waaw, c'est pas parce que li suñu bakkan bëgg nag nañ ko ci war a topp. Est-ce que comprendre fi may waxee? Maanaam tey man su ma ñëwoon tey, li ma gën a yombalal man, maanaam tey ma ñëw, du ma la draguer, du ma jaar maanaam yoon bu officiel bi quoi. Damay ñëw rek xaritoo ak yow, après ñu commencé di dund lu ñuy dund, comprendre nga? Li may am ci maanaam li ma waroon am ci sama copine yëpp, ma koy am ci yow, comprendre nga? Tant que maa koy am ci yow, donc soxlawul ma lay doxaan, waaw. Te maanaam aw ma benn pression, donc foofu day yomb ci man. Mais jàpp ma ne loolu moo normal, waaw. Maanaam góor
Da ngaa laal xolam, jox ko, parce que li nga wax noonu.
Maanaam góor waroo xool maanaam li la neex sa bakkan rek nga koy def. Da nga war a sóoraale aussi ki ngay seqal moom, est-ce que li ngay
Mais góor ñu bëri nag, loolu góor ñu bëri seen bakkan la ñuy topp. Léegi yow kii li mu wax loolu na nga koy jàngee ak journalier bi. Waxal si journalier bi, waxal yow ba si yéen nañu journalier, yéen ay wax. Waxal.
Bu yéen génnee ma ci ba pare.
Non, comme jigéen lañuy wax quoi, comme jigéen.
Déedéet, ak ay jigéenam.
Non, comme daal maanaam comme dañu bi ñu góor ñi ñooy journalier dañuy si.
boo bëggee débat da ngeen ma ci Déglu ma. Dama ne.
Mais ngay wax, waxal sa xalaat ci yow. Waaw. Yëgal sa micro, yëgal sa micro.
Man rek.
Yëgal sa micro.
Man journalier bi sax mu yëgat sama xol bi déjà. Non, déjà.
Non, bañkat la, yëgal sa micro.
Du mal déjà.
Waaw.
Noppil yow.
Saa yi ngeen deful ndànk nii, def leen ndànk.
Dama ni. Non, noppil yow. Dama ni.
Waaw.
Lépp loo xamante ni yaa ngi koy def.
Waaw.
Xool ko ci sa famille wala ci sa yaay ba pare. Ci sa sœur. Tey sa sœur bu ci nekkoon, ngay dox ba yem ci loolu ne sa sœur mu ngi nekk ci lii. Sa àdduna bi yëpp day tukki keroog. Soo koy def keneen, rakku jàmbur la, deretu jàmbur la, doomu jàmbur la. Aussi yaayu jàmbur, mère de famille la. Te dañuy benn jigéen bu baax, société bu baax moo ci nekk. Yow mën nga sant ak jigéen bu bon, yow ku góor ki. Est-ce que yaa ngi may dégg? Maa ngi bàyyil man, bàyyi maa wax ki may waxal.
Waaw.
Mën nga gis jigéen mu nekk si yoon bu bon. Mu ñëw am intention bu bon. Déglu ma, déglu ma.
Mais ko mu ñëw, waaw.
Non, bàyyi ma wax. Xale bu jigéen, non, je parle en général. Xale bu jigéen bi ñëw ba ceew ngeen di dox ba daje. Mu bon nga, mu ñëw pour ngi intention lu bon ngeen jëloon. Yow ku góor ki nga dindi sa instinct animal, nga nekk nit. Nga wax ak ndaw si, mën nga ko defar ci benn journée. Soo ko defaree, defar nga société.
Loolu moom dëgg la.
Am na ñu bëri defar nañ jigéen, takk leen, ñu nekk pourtant ñu baax lañ.
Dëgg la.
Bonuñu. Société bee leen yàq. Àndandoo ñu bon ñoo leen yàq. Est-ce que yaa ngi may dégg? Te déjà fii dañuy 95% de musulmans. Donc suñu diine may ñu yenn yi. Dañuy tubaab tubaab lu mënuñu doon ay tubaab. Parce que ñun nit ku ñuul, Yàlla daf ñoo teral, moo tax mu indi prophète bi, mu indiwaat ko. Pour que ñun ñi desoon, ñun Yàlla jéggal ñu, ñun ñi desoon. Ñi gëmul woon démb ñu mën a gëm tey. Ñi tuubutoon démb ñu mën a tuub tey. Est-ce que yaa ngi may dégg? Indi fi Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Kon Yàlla daf ñoo bëgg. Xamuñu nag suñu bopp, moo tax ñu complexé. Nit ku weex, ñun Yàlla daf ñoo teral. Ñaata yonent, ñaari yonent déjà la Yàlla wàccee fi Sénégal, muy Mahdi ak Issa. Donc Yàlla daf ñu teral. Ñun ñoo xamul suñu bopp, xamuñu suñu valeur. Am na yoo xam ne tubaab mën na ko def mu jik ko. Déjà ñun loolu jiguñu. Lu bon def daf ñoo jigul. Balaa yi fi nekk lépp lan la? Parce que ay nit yu baax ñoo fi tëdd. Suuf si dañ ay suuf yu tedd la.
Débat bi nu ko orienté muy conférence de.
Mais
Conférence ma, damay wax.
Non, muy conférence.
Déglu ma, soo ma dégloo ma ñëw, li may wax mooy arrangé wul.
Kii li mu def, def leen nag, non.
Gis dafa am racine. Yow nit ki soo demee bay def lu bon, soo xoolee fi nga jóge doo ko def.
Mais journalier bi kii mu ngi leen waar. Yéen ñi naan journalier bi.
Da nga koy jombale sa bopp.
Waaw, mais
Mais joxal kii micro, joxal micro sa joxal sa waay app nga jox.
Baal leen ma balaa sama lañ ci di kii.
Waaw.
Avant tout.
Tout sax maa ngi rafetlu bu baax initiative.
Ndeysaan, jërëjëf.
De deux. Mooy suñu mbokk maam Laay Maxtaar mi ñu ngi koy sant di ko gërëm. Geste bi mu def. Geste Waaw, geste bu noble la.
Non, am na solo, wax na fi kàddu am solo sax.
Modeste la. Nekk surtout Limaamu Laay ñëw émission yi. Nga wàccee sa bopp bokk ci. Loolu du ku nekk moo ko mën. Sànq dafa wax wax ju am solo, macha Allah, ma dégg ko. Ci société bi bëri na góor ñoo xam ne ñoo war a defar jigéen.
Micro.
Ndax man li muy wax noonu, man am na.
Micro, waaw.
Daloon na ma ci loo xam ne inventé wu ma ko, ndax parfois am na ñoo xam ne bu ñu téewee micro, mën nañ wax loo xam ne sax presque ay waxi inventé la.
Dunduñu ko daal.
Te man lu ma dund man.
Waaw, loolu dundul, ndeysaan.
Franchement, li mu doon waxee noonu, man toog naa fii ci plage bi. Am femme boo xam ne dafa am problème ak jëkkëram. Mais ba ma amee problème ak jëkkëram, mais jëkkëram mayu ko baat. Mu ñëw toog, mais kii bi ba may nettali, dafa ma nettali sens contraire bi quoi. Ne ma gëmloo ma ne ma man nekkoon naa ci buum, mais dañ ma may sama baat quoi.
Dalaa nëbb boppam.
Waaw, daf ma nëbboon boppam. Mais nag Yàlla mu dara teewul rek.
Micro bi tuuti rek.
Nit di nga toll foo xam ne boo amee ñaanu waajur, am na yu bari yoo xam ne bu naree dal sa kaw rek, Yàlla moo lay suturaal.
Moo ko leeral.
Waajur yooyu dimbali la. Mais dem nañ ba ci biir ma ba toog baat poursuivre bi, ba xale bi demoon na sax ba naroon maa jébbal boppam. Wallahi azim laa Waatal.
Ndeysaan.
Toog nañ ba mu naroon maa jébbal boppam, ma jël toog taaj ko ci lii laay Maxtaar woon wax noonu. Ma taaj ko, toog conseil ne ko: yow lii nii su ma la ko nanguloon, donte bu ma la defee li ma la bëggoon def sax, après man du ma la takk, ndax valeur bi ma doon xool ci jigéen dootul nekk ci yow.
Ndeysaan.
Laa ko yeddee wax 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 ba mujj gi mu sumb rangooñam.
Ndeysaan.
Teewul tey jii la Yàlla dogal na ne maa ngi koy conseillé yu bari, dem na ba Yàlla dogal amaat na beneen sëy, te macha Allah teewul maa ngi moom ñi ngi maa ngi koy gën a joxaat ay conseils.
Di ko jox élection.
Waaw, kon ça veut dire que ne ma plage bii ni ñu daje nii, bëri na jigéen ñu bari ñoo xam ne mën nañu am problème seen sëy sax, ñëw toog fii.
Waaw, pour soulager wu.
Voilà, pour soulager yooyu, mais ñi nga xam ne ñoom lañ fiy dajeel, ndax plage moom.
Mais journalier yi boo ñuy yu mel noonu, action yi bu ci yemee dañ ci comme dañ doon war a ji xëy.
Waaw.
Yem ci xëy, dañ dootuñu wër, dooñuy dem.
Moo tax ma wax Maanaam ñi nit ñi baaxee nii, am na ñoo xam ne ñoo Am na genre góor ñoo xam ne dañuy ñëw benn
Dañuy xëy de. Waaw. Waaw, yow nga usine bi nekk Colobane, nga ñëw nga mel ko place gii.
10 000 francs la ñuy jël def ko seen poche, ñëw toog bàyyi ba dégg jigéen bu jàmbat rek.
Ay kuréel, waaw, ñoom dañuy
kolo kolo yu demee noonu ba dox sa mayen ba lañ bëgg ci yow ñu am ko.
Tout taw rek yooyu rek, waaw.
Am na ci ñoo xam ne nag dañuy ñëw plage, mais teewul luñ jigéen buñ gis mu dëng dinañ ñëw toog daat koy wax. Sëy moom buñ ko tuddee jaamu Yàllaa tax ñoo wax ko.
Ndeysaan.
Ndax sànq li mu doon wax noonu, maanaam ba tudd mag ñu baax ñi. Il fallait que ñu dugal ci mag ñu baax ñi ndax.
Waaw, non, société bay wax.
bu njëkk ba Voilà.
Lii si société bi la xew.
Waaw.
Mag ñi tam société bi moo taxoon ñu doon xeex xeex metti boobu noonu. Li ngeen wax am na solo trop.
Bu demee ba nit ñi di njaaloog ñi nga xam ne sax dañoo am borom kër te fasewuñ leen. Nga war a xam ne dëkk bi tas na.
Non, dëkk bi kay.
Wallahi azim, nit da nga koy gis nit ku toog fii nii am na jëkkër, mais teewul mi ngi dund ci. Man am na benn waa femme boo xam ne taseeg naa ak moom fii, ma wax la lu mu wax. Dane man de am naa jëkkër, mais dafa nekk ci lu ko neex, mais man tamit maa ngi ñëw place di nekk ci lu ma neex. Man loolu du wax.
Jox ko, jox ko, jox ko, jox ko, jox ko journaliste yi wax.
Salaamaaleykum gars yi, ziar naa leen ñi ñëpp, di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Ah. Du ma yàgg tamit ci nuyoo bi. Voilà, man ci kee lay jublu directement.
Waaw.
Gis nga waxu arrangement bu ñuy wax, arrangé na ku góor ki, arrangé na ku jigéen ki.
Yow foo ko teg?
Parce que tey jii nii ku jigéen ki xamoo lan lay sentir ci yaramam.
Ndeysaan.
Ku jigéen ki.
Non, daf la bàyyi, waaw.
Xamoo lan lay sentir ci yaramam. Gis nga tey jii nii jigéen lu mu bëgg a def, ala kul Yàlla du ko def. Dañuy waxante dëgg quoi.
Jigéen lu mu nanguwul.
Lu mu bëggul def.
Lu mu bëggul def.
Kenn mënu ko ko def loo. Non, yow doo nangu parce que yow grand, man comprendre naa la quoi. Yow da nga àndal ni non, man du ma wax li ma arrangé.
wax arrangé
Xam nga man lan la ma arrangé? Man tey jii nii, xam nga man lan laa gëm? Man xam nga man lan laa gëm? Xam nga man lan laa gëm? Non, arrangé na ñun ñëpp. Xam nga man lan laa gëm? Comme li mu wax noonu. Man j'aurais préféré avoir une copine, nekk ak moom, partager ak moom. Loolu quoi.
Waaw.
Que koo xam ne sama xarit la, xarit dañuy yem place su xarit. Gis nga, naa la wax benn affaire: góor lu mu bëgg a bëgg a bëgg a jigéen, jigéen bu ko provoqué wul du ko fa woyu.
Non, ak jigéen dafa am lu Yàlla def ci kanamam sax.
Am na loo xam
ne rek ñeme ko noonu automatiquement.
Man mënu ma ko wax, mais gis nga, xoolal li góor mën a muñ. Billaay wallaay, jigéen mënu koo muñ.
Non, maanaam résistance bi góor am.
Résistance bu góor am.
Maîtrise bi.
Ah, jigéen mënu ko. Bien vrai que dinañ toll foo xam ne ñun tamit góor mënuñoo am maîtrise envers les filles.
Waaw.
Mais gis nga tey jii nii avec éloignement yi, téléphone yi ñu ngi fi, mais ku si nekk boo téyee sa téléphone, envoyé joli bi ne ko coucou, comment tu vas, affaire yooyu noonu, ngeen yem ci salaamaaleykum, maaleykum salaam, naka seen waa kër, affaire yooyu noonu. Peut-être tey jii nii Ak entente boobu noonu, relation mun na dem ba am seen diggante, mu doon loo xam ne c'est fiable, lu dëggu. Comprendre nga? Mais am na samba booy yoo xam ne tamit fii nañuy ñëw toog def comme gars yi, ah, sànni tàccu nañuy wër.
Waaw waaw.
Am na boo yoo xam ne Fii dañuy toog fii nii, lenn rek nañuy xaar ku leen ne joli, comment tu vas?
dañuy sànni mbaal rek. Eh.
Kase.
Waaw, dañ koy incarné sax seen solin.
Loolu la ñu bëgg.
Waaw.
Mais tey man boo ma ko yombalee soxlawu ma. Man dama bëgg muy metti quoi, nañ ànd ci loo xam ne c'est basé quoi sur des choses loo xam ne c'est clair et net. Gis nga tey jii nii lan moo waral xale yu bëri ñuy biir biir yu bëri yii nii? Loolu la. Da ngay ñëw fan góor gi, topp nañ tëggkat yi, topp simbkat yi, topp nañu apprenti yi, topp nañ ku ne. Xoolal, xam nga tey kon xam nga li ma wax mu ngi ñëwaat. Du góor yi ñooy dem vers eux, mais c'est les filles qui viennent vers nous.
Ah, góor yi gérer tuñu, jigéen ñoo Ñoo leen ñooy mbaal si daal.
ñooy ñëw. Xoolal léegi nga romb fi benn booy bu sol.
Mais yéen gars Yi ñi yeb nañ leen de.
xoolal kii nii rek. Ah, mais tamit. Xoolal Man sama statut.
ñi yeb nañ jigéen ñi. Yéen a fi teewal Non, maam yéen a fi teewal jigéen ñi.
sama statut man mayuma ma wax. Parce que am na foo xam ne mooy loolu. D'autant plus damay demaat ci waa comme li ñu wax sëy ba sëyaaleel.
Yéen ñu baax ngeen, mais yéen a fi teewal jigéen ñi.
Mais l'apparence est souvent trompeuse.
Waaw.
Ndax parfois jigéen, l'habillement ne fait pas la moine quoi. Di nga gis benn asolaay wala benn xawaa sol yenn colin yoo xam ne nga ne ah diw de nit ku bon la, fekk ne yow la nekk ci biir xol bi bul xam.
Micro waaw. Non, waaw, non, ku solin du kiiwul du base.
Tamit nit ñi tamit dañ ciy bàyyi xel quoi.
Kon rapidement bu ko defee ñu dugg si beneen sujet, xam naa muy bëgg a li si des bareetul.
Waaw, man Li soxna si wax rek, li mu wax je le respecte beaucoup, ah. Respecté naa bu baax li mu wax, mais dafa fekk ni dafa am ay jigéen yi nga xamante ne ñoom à beau conseiller, à beau yedd, à beau nga waar leen, du tax ñu changer.
Non.
Seen bëgg-bëgg rek la ñuy topp. Ñoom soxloo ñu ku leen raisonner.
Waaw, loolu la moo tax ma ne la yéen a teewal jigéen ñi, mais yéen yéenay wax jigéen ju baax na moo la taxawee, mais li ñuy wax day am des fois.
Yow li nga gëm. Li nga gëm keneen li mu gëm du benn.
ci góor ñi am ci jigéen Bokkul.
Li nga gëm ak keneen li mu gëm du benn. Parce que tey fi tey, man mii sax dal na ma, toog naa ak ay jigéen conseil fii ba suba. Xool, dañ lay jàppee benn tapette wala benn góor bu yam, voilà. Wax la li ñu lay wax ba pare dem avancer dem seen yoon. Waaw, loolu tam il faut nga sóoraale ko quoi. Parce que saa bi mu waxee sax ne arrangé nañ. Ma ne ko d'accord, li ma ko bëggoon tontu, yow loolu nga ko tontu. Da nga koy xoole d'abord sa bopp, parce que lépp looy def da nga koy xoole sa bopp. Mais am na ñi nga xamante ne à beau conseil, à beau nga ñëw yedd leen, wax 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 fii nii, dañ leen naan waa mel ni ku dégg, après tourné nañ dem dund ci li leen neex.
Est-ce que jigéen, xam nga jigéen dafa mel ne jigéen ñoom bëgguñu ku sérieux wala nga yaru wala nga xaw a kii.
Merci.
Dañ naan sama tapette beeg sama oustaz beeg, est-ce que nekk loolu da góor ñi léegi changé modèle.
Il faut que ñoom ñu dem ba pare foo ñoom mer ma.
Parce que dafa mel ne jigéen ñoo bëgg ku weex, ku sadik.
Ñoom il faut que.
Kuy dóor di ay.
Merci, il faut que ñu dem ba pare foo ñoom seen jëm bopp.
Mais jigéen bëggul ku lewet.
Ñoom seen bopp il faut que ñu dem ba nga xam te ne instant bi ñoo ngi jeexal, ñoo ngi jëm mag, xaar ma commencé initier di muuru, di naan waaw macha Allah, affaire noonu, di bëgg a xëcc jëkkër. Parce que tey fi de foo nañ ba kenn bëggatu leen. Léegi jëkkër la ñuy ñoddi. Boo leen gisee fi ñoo ngi muur wala téye seen kurus fii, teg seen benn jàng, sanap ko envoyé.
Maanaam dañoo wër ba sonn.
Voilà.
Fañ jëm xamuñu ko, ñu waraat rond point bi, changé comportement daal.
Merci, ñu ne léegi ñoom fii pare nañ ci liñ doon.
Kon non, day dem ci day bëgg a guddi quoi, nga sànni rapidement rek ñu dugg si kii bi.
Bon, ma li mu doon wax sànq, maanaam gis nga jigéen.
Waaw.
Maanaam góor.
Yéen si jigéen ñi.
Waaw, saa yi wax na ko. Saa yi kii wax na ko sànq, maanaam góor mënul tëb tëb rek ñëw ñeme jigéen.
Parce que dañ koy bañ. Non, loolu yombul.
Góor bu ñemee ñëw, bu ñemee jàkkaarloo jigéen wax ko yenn yi rek, c'est parce que soit ku jigéen ki moo ko may kanam boobu, wala maanaam daf ko jot a dund ak yeneen jigéen.
Yeneen góor, waaw.
Comprendre nga? Waaw, maanaam jigéen, góor bu tàmmee, maanaam par exemple à chaque fois bu ñëwee draguer benn gel rek wala mu proposé ko benn affaire rek, mu nangu ko, comprendre nga, day jàpp ne jigéen ñëpp noonu lañ mel. Comprendre nga? Mais ba benn jour nag day ñëw taseeg benn booy boo nga xam ne kooku nag moom kooku bopp la quoi. Comprendre nga? Waaw, day ñëw tegal ko bu maam li mu bëgg, jàpp ne maanaam day mel ni ni mu daan mel. Comprendre nga? Kooku nag remettre ko à sa place. Tant que nag teseegul ak kooku, day jàpp ne moom jigéen bu mu am rek war na mën a kii. Saa yi li mu doon wax sànq, c'est important. Maanaam gis nga, maanaam jigéen, am na ñoo xam ne tey dañuy toog maanaam sur les réseaux sociaux et tout ça di la gëmloo ni man non, isbu laay wër, jëkkëru isbu, jëkkëru taalibe seex, jëkkër bu jullitee, patati patata.
Jëkkëru laayeen, ñeseen,
ku ma yee julli, ku ma yee fajar ma julli, affaire yooyu noonu, comprendre nga? Waaw, mais c'est-à-dire da ngay gis maanaam ñu am kooku noonu, Yàlla jàppale leen, ñu tase ku mel noonu. Waa ju jullite, ku responsable.
Waaw.
Koo xam ne, comprendre nga, koo xam ne maanaam caaxaan tax Mais dañ koy recalé.
bëgg Yàlla lool te di ko jaamu.
Dañ ko naan dellool fi nga jóge woon.
Comprendre, finalement doo xam lan lañ bëgg.
Dafay malaaka malaakuloo ak lan moo xew.
Yoo xam boo leen invité tey, nga nekk ak ñoom dans une chambre, comprendre nga, ngeen toog fa waxtaan waxtaan ba heure ñibbi jot, mu ñibbi te defoo dara. Sa waay bu demee, xam la lay wax? Danaan la kii yambar la. Waaw.
Teguma sax loxo.
Danaan kii yambar la.
Kii du ma xool sax, su ma wax ak moom sax muy daw ak affaire yooyu noonu.
Waaw, moo tax maanaam pour te dire que maanaam souvent aussi ñun góor ñi sikk nañ de. Waaw, mais souvent aussi am na lu ñuy def, xale jigéen ñooñu koy Parce que dañuy bëgg a wane suñ ngóora.
Ñoo leen may kanam googu noonu. Joxam ñoom ñu tontu ci loolu, tontu leen ci loolu. Yéen ñi nga xamante ne yéen a góor ñi ay yambar lañ, ay tàppat lañ, ba góor ñi fippu. Loolu lan ngeen si ban part, ban responsable la ngeen ci am yéen?
Amuñu ci benn responsable.
Non, yéen ne ay sama yambar beeg day wér rek.
Ah.
Oustaz ak mel ne Taïb Socé ak mel ne kii. Ah, wala yow meloo noonu yow?
Melu ma noonu.
Yow lu mu gën a yaaraam la nga xeeb ko.
Waaw, ma jël de.
Ah, joxal ma sa, joxal ma ko. Ayca, ndax daa weex de. Moom moo koy posé question, dama xool waajaat xool nee na loo wax.
As da koy ñàkk.
Lu ma wax yéen xaqatal gi nga xaqatal maam jigéen waale jigéen waale jigéen nee na bu ma ko joxañ waale jigéen, yenn jigéen ñi ñi xam ñoo jàpp góor ñi naan da ngeen a yambar ba mu dugg seen nopp, góor ñooñu fippu ne leen nañ jël beneen méthode comme ñu dañuy woowee yambar ba naa dal seen kaw den teg yenn yu bon yooyu. Lan moo tax loolu ngeen am góor bu sérieux naan daa yambar?
Bon, ça dépend si jigéen ñi. Ak jigéenam.
Loolu am na.
Ak jigéenam. Est-ce que yaa ngi dégg? Am na si ñoo xamante ni ci jigéen dañoo bëgg lu baax.
Waa ji moom nga wax ak man, daa bëgg nga wax ak man li ngay wax jàkkaarloo
Nga def nii, nga jàkkaarloo moom.
Ñoo jege si ma.
Bu may mbéj nag.
Waaw.
Mbéj bi buy dal.
Waaw.
Laay pousse.
Ñi ngay poussé mu mën laa.
Mais Mu gaaw tuuti, mu gaaw tuuti. Yenn si jigéen ñi xam ñoo dee loolu góor ñi bañ dégg ko, góor ñi mer.
Ah.
Maanaam naan da ngeen a yambar.
Waaw.
Du ma xool, mais dafa mel ni daf maa xaw a ragal.
Waaw, dama ni ak ay jigéenam laa la wax.
Waaw. Non, yow doo caméra bi, xaaral, yéen ñaa ngeen di ngeen.
Si borom xam loolu lay wax.
Dama ni.
Waaw, bàyyi mu wax, waxal.
Ma ni ak ay jigéenam. Am na jigéen yu bëgg lu baax.
Ndeysaan.
Waaye am ñoo xam ne bëgguñu lu baax.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne comme kii lim doon wax sànq, dañoo bëgg lu sauvage, ngeen ñu baal ma sama mbokk.
Ci kàddu gi, waaw.
Ci kàddu yi. Mais seen bon, je peux dire que c'est leur style de vie, ñoom ñoo opté pour loolu. Àdduna ñaari sens yi moo am. Bu baax bi ak bu bon bi. Dëgg tamit am na, waaye kooku dëgg da ngay wax fen. Waaw wala déet?
Dëgg la.
Léegi ku nekk yow yaay tànn sa chemin, yow yaay xool sa avenir lan nga ci bëgg. Est-ce que comprendre? Man de bëgguma ku sauvage, dëgg fa Yàlla. Na yaarame rek. Waaye nekk si jàmm.
Ay kon.
Non, bëgguma aw xool.
Waaw, léegi.
Non.
Yow da ngaa yambar. Li muy wax dafa yambare.
Maanaam jigéen dafa am harmonie, maanaam dafa am salañ salañ. Peut-être salañ salañ boobu noonu boo ko dégagé wul, waaw, jigéen day bëri pax, ndax jigéen dañ koy rëbb, te jinax bu bëri pax mën nañ ko jàpp posone fii, da ngay jaar fi jaar fi génn fii, ñi xaañ xeer nga rëcc.
Ndax ki ma doon xaar ñëw.
Waaw, léegi mu tontu ci loolu.
Léegi man fi may tëjee rek mooy jamono ji, bu ñu waxantee dëgg, góor ñi ñoo mën defar société bi. Parce que comme li ko saa waxee, nit dina ñëw am benn comportement, nga mën ko ciy génne, mais doo ko ci génne, yow yaa ko ci poussé. 90% góor ñëpp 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 noonu di problème yi. Am na jigéen ñoo xam ne moom li nekk kenn mënu leen ci génne. Ah, waxante dëgg. Loolu moom seen nature la, seen façon de vie la. Mais tey li muy bëgg a dund, bu gisee rek ku ko dundal, non, mënu cee continuer. Fa mu gis nag ku ko ci orienté di ko dimbali. Mais ñun dañoo bëgg lu yomb, ñun xaaju góor yëpp.
Ñenn ci góor ñi.
Waaw, ñenn ci góor ñi, bu yombee rek yomb na. Man damay jox benn anecdote. Man tey dama yor agence immobilière. Am na lu ma cinq yu fa jaar yoo xam ne dama leen jël ñu liggéey. Amuñu formation. Dafa leen am ñett ñoo xam jaar na fa dem sëyi. Mais tey ni ma leen jëlee man fay liggéeyee. Tey bu doon keneen mën na demee neneen.
Mooy kii promotion canapé yooyu.
Waaw. Non, pas promotion, mais agence immobilière quoi. Nekk bureau, dagg assurance, def transfert d'argent, doo xëy yor ordinateur, def lépp. Te bi ñu fay ñëw vraiment dama lay seet laaj da nga ma ne defuma dara, ma xëcc la woo la. Mais ci biir loolu dinaa la def lu wax ak yow, def loo xam ba ëllëg boo fa jógee di ma woo téléphone: ah, man kat vraiment maa ngi lay remercier. Parce que lu bari jàng naa ko fi. Macha Allah. Am na ñoo xam ni fa lan amee jëkkër. Tey su ma neexoon tey man la, ah, bu la neex ma naa la jël, ah. Nga ñëw. Ma def li may def. Parfois nag il faut nu dimbali jigéen ñi. Mais am na si jigéen ñoo xam ne ci jamono ñu toll nii moom, bu ñu waxantee dëgg, jamono ji yàqu na. Yàqu na de. Te boo def def loolu sax nu soppi la yow. Xale bu góor bi boo def def loolu, xale jigéen soppi la.
Buum la lay takk ci bakkan laaw dara diri.
Loolu daal la amal may.
Jigéen du rëbb sooy.
Jigéen du rëbb sooy, jigéen bu naree baax rek day baax.
Léegi dañuy jëm ci beneen.
Non, est-ce que mën nañu kii kon benn sujet bi ñu programmé ko, donc xam muy parce que xam naa ne muy bëgg guddi.
Voilà grand, man comme ni ma ko waxee woon sànq rek. Gis nga soppi boobu noonu, c'est vrai. Gis nga jigéen, jigéen rek la mën a doon. Góor, góor rek la mën a doon. Bien vrai que on a souvent tendance à dire que ni jigéen xelam matul. Mais gis nga nu góor dul feccee ci Yàlla naa dee, noonu la jigéen dul feccee tam ci Yàlla naa dee. Da ngay yor ku baax, mu leer leen kii daf maa bëgg te Yàlla tax.
Di daw guddeeg bëccëg, di guddee wàcc, di teel a xëy.
Yàlla xam na Xoolal,
bëggul nga manqué dara.
Nga gis benn gars ñëw ma gaare oto fii léegi nii. Eh boy fils kaay.
Mbaa mu dagg sax bala pegg génn rek même.
Yàlla xam na loolu. Xoolal booy, xam nga lan moo leen neex léegi? Nañ toog ci kanamu oto yi bandi bandilu kase yóbbu resto affaire yooyu noonu. Gis nga tey loolu noonu, esprit de tromperie boobu noonu moom moo war a dañ ci esprit xale yu jigéen yi. Comprendre nga?
Moo tax gis nga góor ñu condamné pour luy oto.
Wàllum li grand bi doon wax léegi nii. Ah, na la leer laa lay wax nii de. Gis nga 50-50 la. Gis nga jigéen bi bu ko jaralee mu dem joxe boppam, c'est parce que am na lu mu fay xaar. Comprendre nga?
Waaw.
Kon c'est parce que am na lu mu fay xaar. Bu fekkoon du fa xaar dara, du ko fa joxe. Mais xam na ni tey jii nii su ma joxee waa ji day nàcc, day joxe. Par rapport ak kee nga xam ne mooy loolu. Na jigéen dugg sa nekk 30 minutes wala 10 minutes, tappoo ko sax moo nga xool buy gën naan booy kii moom ah samba booy bu ma dajal Kii ah kii mooy loolu.
nii. Sa ngemb wala glace ak yooyu. Joxal ma ko saa yi lay tàggatoo waale.
Ah moom lu may tàggatoo rek, mais famille da sànq sama mbokku laayeen bi daa yàq sa daa bëggoon yàq samay wax, mais man waxee ma fu négatif quoi.
Waaw.
Waxee ma fu négatif, mais comme kii lu mu wax rek, jigéen du maanaam jigéen lu ko neexul, lu si lu ko arrangé wul du si dugg. Lu ko neexul du si dugg. Boo ñëwee pour amitié ak moom, day xam ne kii fii la jëm. Jigéen de un, boo jëlee numéro am, day xam ne yow fii nga jëm. Da ngeen di waxtaan, boo leen waxtaanee xam ne ne yow mii fii nga jëm. Jigéen lépp lu góor di def.
Maanaam jigéen oto la boo xam ne comme yëpp xam na fa la war a Maanaam tay tayloo fi ne rek.
voilà, xam ne fu mu la war a wàccee. Waaw, tay taylu moo fi nekk ak.
Mais client bi nag fa mu war a wàcc.
Waaw, ak buur.
Mais nag ako ñoo mën a yeb place yi ñu am.
Place yi ñu am dañ koy matale.
Ñii bu leen président jàpp duñu verser.
Buñ la jigéen bu la xoolee si bët, bu la xoolee si bët xam foo jëm. Bu la xoolee si bët xam foo jëm.
Mais li nga wax nii, li mu wax nii nee na.
Mais dafa nag ah.
Li mu wax.
Ak góor ñi nekk sonn si arrêt yi di man balaa maa wàcc man.
C'est que nag dafa wax benn affaire. Jigéen boo jëlee numéro am rek war na xam fi nga jëm. Mais du question da nga jël numéro rek da nga ko war a doxaan. Parce que intention yi mën na nekk intention yu noble yoo xamante ne soit nekk na pour mu xalaat ci yow nga doon ko doon soxna, wala xalaat ci yow mu gis yow loo xamante ne tey mën ngeen liggéey wala mën ngeen sekk lu rafet quoi. C'est ça. Mais nag di tàggatoo rek.
Waaw.
Ah, di tàggatoo Neex na trop nag franchement.
yoon yemul ci benn.
Su ma sañoon fii la ñuy fanaan sax di ci wax.
Mais beneen yoon.
Waaw, mais nag
jox sa mu tàggatoo waale.
Ci kàddu.
Yow moom du ma la jox nga tàggu.
Suñ tàggatoo moom. Suñ tàggatoo nekku leen lu dul.
Kona.
Suñ tàggatoo nekku leen lu dul macha Allah.
Waaw.
Ñi ngi jaajëfalaat bu baax suñu journaliste yi nga xam ne
waaw, C'est le bon TV rek, C'est le bon TV.
Jóge fu sori ñëw ba fii franchement. Defal ñu reportage bu am solo bi. Waaw, di leen ñaanal nag ah seen télé bi yéen a xam li ngeen ci bëgg. Yàlla na te xam naa ne di ngeen ko am ndax fi ngeen defee surtout maam Limaamu Laay.
Moo toog nii.
Gëm naa ne ci barkeem rek. Bu ñaanee Naa da koy bañ sax mais.
dinañ sànni ñaan. Non, mënu koo bañ sax, Yàlla loolu mooy mission am.
Yàlla moo yéen a xam daal li ngeen bëgg, mais Yàlla na Yàlla defal leen.
Amiin amiin. Waaw, kon ñu tàggatoo rek, ñu leb ko parce que instant bi donc ñu ah waaw ñu kon ñu jaare noonu rek ah tàggoo émission bi ndax am na yeneen sujet ñu fi waroon waxtaanee, mais émission bi maanaam heure bi temps bee ñu ko mayul, mais dañuy jàpp beneen yoon rek ñu waxtaanaat li nga xamante ne mooy li ñu fi programme woon pour jëm ko wax ci ki nga xam mooy sénégalais, parce que nekkuñu fi rek pour def émission nii rek pour nit ñi di reedaan ak lu ñuy déedéet, dañuy wax li xam ne mooy jëriñ société bi, parce que nit ak nit ñoo mën a waxtaanee li nga xamante ne mooy avancé loo nit ñi. Ñii wax nañ seen côté ne ñii lii moo leen arrangé, ñii wax nañ lii ñii la arrangé, mais lépp ñun suñu biir la rek. Buñ toogaatee dinañ waxtaanee lépp li nga xam moo jëm ci biir. Mbokk mi nga xamante ne jigéen dafa ñëw si yow indi ay soxlaam, moo xam sax beneen intention la jëm, mais yow taxaweel position yi ni nag kii dafa war a baax nga baaxal ko. Ku jigéen ki yow it bu ñu leen naree teg ci yoon nan ku ñu teg ci yoon na nga nangoo teg ci yoon, ndax sëñ Fall da ko ñu ko wax sëñ Fall boo léegi nii ngay def dañuy fekk yow mi nga xamante ne nit dafa ñëw, jigéen moo xam jigéen mu ñëw si yow doon la dis ay soxlaam, bu ko ci profité ngir rek jariñoo ko, da nga koy jël li nga xamante mooy lu baax nga wax ko ngir ba léegi moom mu jariñu doon keneen. Mais yow mi jigéen yi da ngay nangu ñu teg la si yoon, ndax sëñ Fall dana ko wax Ki nga xamante ne dafa bëgg mu ne ko sëñ Fallou boo liggéey nii la nii lay demee de, dañuy rek fekk rek yóbbuñu àjjana, mu ne waaye na la fekk si yoon wi. Yow it ku jigéen na nga nangoo nekk si yoon ndax ñu mën laa yóbbaal si yoon bu baax. Ñi xamal leen rek ñu gën a góorgóorlu, gën a jaajeeku waat te xam li ñu Yàlla wàccel fii, muy ku mel ni Seydina Limaamu, Sëñ Touba, Boukounta Ndiassane, ñëpp mag ñooñu ñëpp rek Yàlla wàccel ñu fi, ndax mën na ko wàcc yeneen dëkk, mais dafa bëggoon rek ñi ñuy wàcc fii ngir ñi ñuy encadré ñu def ñu ay nit ñu baax. Nañ fexe loolu di ko bàyyi xel. Di jaajëfal mbokk ñi nga xam ne ñoo seetaan mbokk émission bi nga xam ne moo di Sunu Biir, di si nga xam ne moo di C'est le Bon TV. Di nuyu bu baax sama caméraman Karim, di nuyu réalisateur bi Won Elix, ki nga xam ne moo doon Mbaye Logique moo nekkoon ci waxukaay bi. Ñu ngi siyaar ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox dig daje beneen émission fii si xam ne mooy Suñu Biir ak fépp foo xam ne Sénégal nekk na fa rek bëgg a def émission bi rek, ubbi nañ suñuy buntu, suñuy numéro dinañ ko envoyé léegi ci bas d'écran bi, ngeen jël ko ñu defal yéen émission yi gën a neex, yu gën a mucc ayib. Jërë ngeen jëf.